Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm, xabaar yi dañ koy door rek kii di Moustapha Diop nekk fële ca Walfadjri, moom àdduna ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di mbiri kii di Ousmane Sonko, gannaaw boo xam te ne lii di barricade yi daal dinay deñ. Moom Moustapha Diop nag la nga xam ne moom la ca xamle moo di ni gars yi daal jëru ñuy sonn fee boo ñu nangul Moustapha kii di Ousmane Sonko li ko Yàlla defal rek, ndax Ousmane Sonko moom day mel ni Yàlla da koo defal lool moom. Mbiri mbooloo mi niñ ko toppeek yooyu yëpp ngir nga noppalu moo di nga nangul ko lool rek, ndaxte comme loolu la ko Yàlla defal moom teel ko ko nangul. Wax dëgg fa Yàlla moo di la nga xam te ne mooy yombal mbir moom noonu. Moo tax it ñii di patriotes yi ñu bëri bëri dañoo apprécier wax joojee nga xam ne fépp foo xam te ne Moustapha Diop daal dina fay àddu, ñoom ñu jaar fa cliquer fay ay j'aime, naka noonu tamit kontaan bu baax ci li nga xam te ne moom mii di journaliste ca Walfadjri da koy def. Moom Moustapha Diop nag du guleet, yàgg naa def ay intervention, naka noonu bu doon keneen sax dafa juum sax day ñëw ci plateau yi daal di ko fay waxee. Moom boo ko ci journaliste yi nga xamante ne dañuy raayal kenn ak ndong wala doq, moom bokk na ci ñi nga xamante ne bu nekk vérité ba fa vérité bi féete fa lañ koy teg. Loolee mooy lam xamle woon sax gannaaw ba nga xamante ne ñoom seen télé bi daal dina leen ko tëj ci lu toll ci weer, ndaxte nee na woon ñoom ñoo ñëpp ñi ne ci pouvoir bi jamono ji ba nekk ci opposition bi nii leen meloon ak ñoom, maanaam daal diggante bu ratax nga xam ne ñoom dëgg gi lañ daan wax boobaat. Te it ba léegi ni ñoom ñii di waa Walfadjri nee nañ ca la nekk te duñ ca nar a changé li nga xam ne moo di ab virgule, ndaxte ñoom am na loo xam te ne kii di Sidy Lamine Niass daal dina ko ne ji daal dina ko digal, te it ci loolu ca la ne nekk. Moo tax it tey ji intervention bi lam ca xamle moo di daal buñ bëggee stabilité ci réew mi nañ bàyyi kii di Ousmane Sonko.